Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Alhamdulillah, usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Bokk jullit yi, yàggatul dara bu nu fi Yàlla bàyyee ak jàmm, nu tàbbi ci weer woo xam ne wu màgga màgg la. Màggaayu weer nag gisu ko tàndale ci am xel, gisu ko xamee itam ci sa tegtali bopp, waaye yaa ngi koy xame ci njàngalem lislaam, njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye biir alquran la ca Yàlla sama borom jàngale. Doomi aadama yi léeg-léeg ñu tànnal seen bopp ay bis di ca wax ay ngëneel yu rëy, waaye boo ñëwee ci delluwaay yi muy alquran mbaa sunna, doo fekk yenn ngëneel yu ñu jox bis yooyee noonu doomi aadama yooyee tànn. Weer wi nga xam ne nag moom la nu dëgmal, weer la woo xam ne yaakaar naa ne benn jullit du nattable li nekk ci biir ci ay ngëneel. Weer la woo xam ne saa yu tàbbee, képp koo xam ne ak ruuxam ma ngay dund day yëg ne dugg na ci weer woo xam ne wu wuute lool la ak yeneen weer yi ko jiitu ak yeneen weer yi koy topp. Weeru mel noonu nii nag bu ko doomu aadama dëgmalee di jullit, da ko war a waajal, ndax day ay posé yoo xam ne ku sàggan ba mu jàll yi wu rëy rëy raw na la. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala day wax ne sunu boroom Yàlla day léeg-léeg mu ubbil ab jaam buntu bu rëy rëy, buntu bu yaa lool ci yiw, waaye jaam boobee bu fekkee ne daa sàggan bañ a posewu, borom bi bokk na ca la koy mbugale mooy dox digganteem ak yi woowee nga xam ne bu ko jaaroon ci buntu booy mën caa jot. Yàlla caagi nag ku bëgg rek daa di jot ca la bëgg. Léeg-léeg nga bëgg dara muy lu baax, mel ne daa am lu ñëw dox sa digganteeg moom. Waalamu anna Allaha yaxulu bayna al mar'i wa qalbi, lu mat a bàyyi xel la. Koo xam ne nag danga tànn rek tàyyeel, dangaa tànn rek di day naagal, poso yi di la romb yi jàll, da nga mas a rëcc ci bis boo xam ne rëcc du fa am benn njëriñ. Mooy bis boobee doomu aadama naan aka neexoon ma jiitalal saa dund gi aw yiwu yaatoo yaatu. Yawma idin yatadakkaru l insaanu wa anna lahu dikra yaqulu ya laytani qaddamtu li xayaati. Ñi nga xam ne sax ay caaxaankat lañ, bu ñu jubee seen bis ya nga xam ne lépp caaxaan lay doon, dañ koy waajal lool. Ñenn ña sax dañuy yeewu ci ay guddi di dem ca géej ya di tàggat seen bopp ngir ab bis bu nekk ci seen kanam boo xam ne am na lu ñuy séentu. Bu dee caaxaankat ya ñooy posewu ak a waajal ay bis yoo xam ne lépp caaxaan la, kon jullit bi nga xam ne moom borom bi da koo sant bu gisee caaxaan mu du mooyu ko, bu déggee caaxaan wan ko ginnaaw. Wa ida samiu laghwa a'radu an, su ko rombee jàll. Wa ida marru bi laghwi marru kirama. Jullit boobee bu dëgmalee weeru màgge ne weeru koor war na koo waajal. Tomb yooyee nga xam ne dañ ci waajale weeru koor, ñàkkul moos ne am na ñu taxawoon fii ma taxaw leeral ci lu bari, waaye nag baamu Wàññiwul dara, ndax suñu borom Yàlla dafay def ci Alquran lu bëree bëri, ndax doomu aadama daa gaaw fàtte. Yow jullit bi, na nga waaj ngir woor weer wi, ndax doonul lu mën a ñàkk. Yàlla moo ko gàll ci sa kaw. Bi nga nee gëm naa Yàlla rek la Yàlla waral ci sa kaw woor weeru koor. Moo tax Yàlla bi muy santaane weer wi di wax ne da ko farataal, ba muy woote ñam woo mooy ñi ko gëm. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ba noppi, kutiba alaykum siyaam, gàll nañ ci seen kaw weer wii nga xam ne mooy weeru koor, ngeen war koo woor. Du yéen dong nag lañ ko gàlloon, am nañu leen jiitu woon, suñu borom Yàlla gàlloon na leen weer wii, kama kutiba ala alladina min qablikum. Lan ngeen ciy jële? Mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla googi bu ngeen ko amee, da ngeen di man dugg àjjana, ndax àjjana ñooñu lañ ko dig, mooy ñu ragal Yàlla. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kaana taqiya laallakum tattaquuna. Lu am solo la, ndax koo xam ne da ngay tukki, li ëpp solo nga war koo yubbuloo mooy loo xam ne dalay amal njëriñ fa nga jëm, te ñun fañ jëm ragal Yàlla rek dafa am njëriñ. Wal axiratu inda rabbika lil muttaqin wala ni'ma daarul muttaqin. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëfi doomi aadama yépp mën nañu wax ne fii la tàmbalee ci ak pay yam fii, ba mu des woor, ba mu des koor. Yàlla nee na man maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Ndax jaam bi daa bàyyi ay bànneexam, lekk, naan ak sayet ku ko dagan, te dara warulu ko lu may du ñàkk pexe du dara, sama jëm rek tax mu bàyyi loolee. Tax na jëmm ji woor gimiñam sax soppeeku, xet googe nga xam ne neexu la banamtiku moo gën a neex fa suñu borom Yàlla xetu mis. Ñaareelu tomb, waajalal ci taxawaay yi nga xam ne moo nekk ci biir weer wi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne taxaw nga guddi weeru koor di ko naafila, def ko ci ngëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, des na la bal jéggal la la nga xam ne moo jiitu woon ci say bakkaar. Bu bëree bëri naam naafila yi du farata, waaye nag ab jullit moom lépp loo xam ne da caa mën a jële aw yiw ëllëg yawmal qiyaam, man caa dolli ko, waru koo sàggane. Waajalal weeru koor wi ci ay sarax, tàmbali ko léegi, wutal barab boo xam ne danga fay denc ay yëf yoo xam ne dana la mën a indil tiyaaba ci biir weeru koor wi. Bu jëree sax nga wutu condamné boo xam ne bi set nga def ca dara, te dara yooyee jubluwoo ci lu may rek man caa wut ngërëmul suñu borom Yàlla subhanahu wa taala, ak lum tuuti tuuti bul ko xeeb. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, na ngeen moytoo sawara lu ngeen am rek ak lum tuuti tuuti, doonte xaritu tàndarma la sax. Ndax weeru koor wi di ca saraxe tiyaaba yu rëy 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 nga koy jële. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bis boo xam ne dana jàll lu may ñaari malaaka dana ñëw fii ci kaw suuf, kenn ki naan Yàlla képp ku joxe Yàlla na ko wutalal, kenn ki naan Yàlla ku téye Yàlla na nga sànq alalam. Ñetteelu tomb mooy waajalal weer wi léegi xaat ci alquran du bari jooy jàng. Yow mi mokkaloon alquran, delluwaatal ca alquran ja di ko nafaraat, ndax yaa ngi jëm ci weer woo xam ne weer wi lépp alquran la, di ko jàng. Yow mi nga xam ne romb nga man koo jàng, waaye man ngaa àgg sax ci di ko firi, yow itam wutaatal dog bu yees di settantalaat, ndax loo gën a settantal di gën a gis luy wane ne alquran ji moom rek moo di ab téere, alquran ji moom dong moo di ak njub, alquran ji moom dong moo yërmande, alquran ji moom dong moo di ak leer, alquran ji moom rek mooy saafara doomu aadama. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na dee leen jàng alquran, ndax yowmal qiyaam day ñëw di ramu ñoñam. Iqra'u alqurana fa innahu yaati yowmal qiyamati shafian li ashaabi. Moo tax ca mag ñu baax ne bu weer yi masaana dugg dañ daan tëju lëlu ngir di nafaraat alquran, ndax nee ñu weer wii mooy weeru alquranul karim. Lan lañ ci jublu mooy daa am weer woo dëgmal woo xam ne la ca gën a baax ëpp ca tiyaaba mooy jàng alquranul karim, donte ci weer yépp la baax.
Waajalal jokku say mbokk. Am na sa mbokk moo xam ne ba nga ko gëj a gis yàgg na, am na sa mbokk moo xam ne fa mu dëkk sori na. Waajalal ci biir weer wi dox jëm ca moom, dara warul ko lu muy man caa am li nga xam ne mooy tiyaaba, rawat na muy mbokk moo xam ne sax amul ci yow ak yëg. Bu la ko mbokk mi jëralut na la ko bokk gi jaral. Mag mu baax daana ko wax, bu la ko mbokk mi jëralut na la ko bokk gi jaral, ndax bokk gi mooy li Yàlla sama borom di fonklu arrahim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kiy jokk du mooy koo xam ne boo ko defalee mu defal la, laysal waasilu bil mukaafi. Waaye jokkat bi dëgg mooy koo xam da nga koy dagg ba noppi teewul moom mu wéy di la jokk. Loolu nag lu naqari bakkan loolu lu jafe ci moom la. Bokk na ci li ngay waajale weer wii nga dëgmal mooy julli juróomi bu ci gàttañlu. Ñu bëree bëri weer yi bu ñëwee seetaan da leen di nax, daanaka nelaw rek lañ koy jeexale, nelaw rek. Ku ci tëdd daanaka bala ngaa yeewu takkusaan jot, tusbaar doo dem ca jàkk ya ànd ca mbooloo mbooloo ya fa nekk. Noonu ngay def ba julli yépp daanaka jàll. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne dana la bégloo nga dajeeg Yàlla ëllëg di jullit, na nga sàmmonte julli juróom yi saa yoo déggee noddu ga. Man sarrahu an yalqa Allaha gadan muslima fal yuxaafid ala haulaai salawaati xaysu yunaada bihin. Kon di jullee ca jàkka ja, loolu lu dul weeru koor sax dalaa war, waaye weeru koor moom mooy ca rawati. Bokk na ci li ñu koy waajale mooy ay jikko yu rafet. Weeru koor danga ci yor ay jikko yoo xam ne yu tànnu la, yu rafet la. Bu amee sax koo xam ne daa bëgg a sooke ab xuloo sa diggante moom, nee ko man kat damaa woor, man kat tëluma la. Yonent Yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam, ab jullit dana jële ci jikko ju rafet loo xam ne bu doon woor mbaa muy fanaanee naafila ca la koy mën a amee, waaye jikkoom ju rafet mën naa tax mu am ci daraja yi as-saa'imul qaa'im. Waajalal weer wi ci yéene ju dëgg, amal yéene ju sell ci ne danga ko woor. Ndax yonent Yàlla Muhammad nee na koo xam ne dangaa yittewoo lu baax, doonte defoo ko du tee ñu bindal la ko. Baraana koo xam ne weer wi fekk ko fi, waaye teewul Yàlla lam bindal ñay woor loolu la ko bindal, ndax daa amul yéene ji. Borom bi rek a neex a jëflanteel, koo xam ne day fay yéene, koo xam ne daa xam sa yéene. Doomu aadama li tax mu naqaree jëflanteel mooy da dul xam sa jublu. Yàlla nag moom li ci sa biir xol bi la xam, nga làq ko nga feeñal ko la yemale. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi daati sudur. Kon yéene ju sell na ko jaam bi daal di am fasaasu, yéene taxaw guddi ya, yéene woor bëccëg ya. Bu ko fi weeru fekkul itam du tey Yàlla sa borom bi dal ko tiyaaba joojee. Na nga waajal weeru koor wi ci bëggal aw yiw ñi nga xam ne say mbokki jullit lañ. Koo tane rek na nga ko dimbale, koo dëkkal rek te nga xam ne man nga koo dimbale na nga ko dimbale. Ñu bëree bëri ñoom li leen itteel rek mooy seenu njabootu bopp, naa ndogu ya doy, naa la ñuy xëdde doy, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk seen pegg donte ñu néew doole lañ, seen yoon nekkul ca loola. Loolu nag ab jullit du ko def. Na bokk ci li ngay waajal weeru koor mooy defar sa xol. Xol sallaahu mooy lépp. Baraana lu sa cër yi gàntal, bu ko jiin sa cër yi de, sa xol bi moo ko gàntal. Wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Yàlla su borom bu bëggee mbugal doomu aadama ca xol ba lay dem daal di koy tëj. Ni nga xamee ne tey Senelec suñ la bëggoon a coupé du ñëw di coupé contact yi ci kër gi, waaye ca compteur ba la ñuy jubali. Buñ ko xasee coupé rek contact boo taalati du tàkk. Yàlla itam saa yoo xamee ne day mbugal doomu aadama xol ba lay dem tëj ko. Xatama allahu ala qulubihim. Su ko defee waaje bokk ci ñi sàggan. Ulaika alladina tabaa allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absaarihim wa ulaika humul ghafiluun. Moo tax yéwénal xol, baaxal xol, lépp loo xam ne da caa nekk ci lu ca warta nekk, ay mañeel ak ay iñaan ak ay bëggee yépp nga génne ko. Bu ko defee da ngay daal di mën a taataan yiwu Yàlla subhanahu wa taala. Waajalal weeru koor ci tuub gu sell. La ñuy wax ab dawlu mooy fa fas di kursoo, amul wenn fas wu fa mën a raw fekk dañ koo jéng wala ñu tënk ko. Bala ngaa mën a bokk ci course bi day fekk nga tinkeeku, kuñ jéng du mën a dem. Baraana koo xam ne lu bari ci lu baax mënu ko, ay bakkaaram moo ko tënk.
Mënta qiyaamul layli ndax ay bàkkaaram moo ko tënk. Mënta jàng alxuraan lu bari ndax ay bàkkaaram moo ko tënk. Mën la sellal ndax ay bàkkaaram moo ko tënk. Waaye saa yoo xamee ne tinkeeku nga rek, day mel ne oto bi nga xam ne nga koo wiide rek, boo koy dawal ni nga yëgeen daa woyof. La ca newoon nga xam ne daa war a dañ, bu dañee ba nga xam ne leneen huile bu bees dugg na ci rek, da ngay daal gis ne dafay woyof toy ci yow. Waaye ku jéggalu ay bàkkaaram, tuubu ila Allahi tawbatan nasuha wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'ukum mataan xasana, da ngay daal gis ak woyof ci sa ruu gi. Waaye bi du aw yaram de, baraana koo xam ne mën naa daw 100 ñay, 100 mètre mën na ko daw, waaye ñaari rakka mënu ko julli, ndax daa tàggat cër yi waaye tàggatul ruu gi. Dafa tàggat cër yi ba mu tàggatu, waaye bu àndoon na yow ñaari rakka day sonn, day sonn. Lu tax mooy ruu gi moo tàggatuwul. Te doomu aadama am xel la, doomu aadama aw yaram la, doomu aadama ak ruu la, lu ci nekk daa am lu war a dundee. Bokk na ci li ngay waajale weeru koor mooy ñeewante sa waa kër. Loo leen mën a dimbalee ñoom waa kër gi rek, nañ yëg ne jamono jii tàbbi nañ ci weeru xéewal. Loo am ci lu baax rek, ba ngay dagu Sàmba wala ngay dagu Demba, jiitalal sa njaboot. Ñu bëri bëri foofu dañ fi am jafe-jafe. Danañ dimbale ay jaambur waaye dañuy fàtte seenu njaboot. Danañ dimbale ay jaambur waaye dañuy fàtte seenu njaboot. Noo mën a fexee rek ba mbégte fees ci biir kër gi dell dell, ngir Yàlla kat dalaa teg ci kaw ngir lan li jaare ci yow di mën a dugg ci ñoom. Arrijaalu qawwaamuuna ala nisaai bima faddala allahu ba'dahum ala ba'd, ana lu ca teg, wa bima anfaqu min amwaalihim. Waajalal weeru koor ci bett nit ak xéewal gu mësta yaakaar, gu mësta foog, nga bett ko ak xéewal. Baraana nit koo xam ne Yàlla faj nay aajoom, fekk daa faj aajoy keneen. Yonent Yàlla Muhammad day wax lu am solo, mu ne innama turzaquuna bi du'afaikum, ñi néew doole ci yéen ngeen leen di taxaw, ci la Yàllay jaare di leen dimbale. Koñ bi nga dëkk ñàkkul moos ne am na fa koo xam daa néew doole. Léeg-léeg nga jaar ci suuf am loo ko jox lu am solo loo xam ne mbégte mi muy am rek daanaka xaw naa mën a dindi say jàngoro yi nga amoon yépp. Mbégte mi muy am rek daanaka xaw naa mën a faj sa aajo yépp. Yonent Yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam, man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama. Fayalal nit ki ay borom ndegam da koo am, fekkee mën nga ko dimbale ko ba mën a am lu muy xëddeeg lu muy ndogoo, ndegam mën nga ko. Ñu bëree bëri mën nañ ko, waaye léeg-léeg lu baax li la koy tere def mooy su borom Yàlla moo dul bëgg nga am yiw, moo tax mu xañ la la lay may yiw. Am na xeex bu ñuy wax Tabuk ci atum 9 ci gàddaay ga. Am na mbooloo moo xam ne Yàlla leen maa leen dig, demuñu. Kariha allahu bi'athahum wa thabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin. Te foofu bu ñu fa demoon mën nañ faa am sax àjjana, waaye Yàlla moo leen dig, mënuñoo dem. Baraana ku gis lu baax di ca ñee ku koy def te du ko mën a def. Lu tax? Dafa am lu ko Yàlla sa borom di mbugalee. Bokk na ci li ñuy waajale weeru koor mooy jéggalu Yàlla yu bari, jéggalu Yàlla yu bari. Saabu bi gën a baax ci bàkkaar, saabu bi gën a baax ci bàkkaar mooy jéggalu Yàlla. Yàlla xam na ne jéggalu Yàlla li man ci bàkkaar leneen mënu ko. Yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne amul bàkkaar, Yàlla da ko baale bàkkaaram lépp. Daana toog ci jotaay ñu mën ko faa waññal 100 jéggalu, astaghfirullah wa atubu ilay, 100, 100. Te mooy li ko Yàlla mujj digal ci alquran, ida jaa nasrullahi wal fath. Boo demee ba ndimbalul Yàlla ñëw, ba Yàlla ubbi la dëkk bii nga xam daa jafe woon lool muy Makka, nga gis mbooloo mi di dugg ci lislaam, nekk mbooloo mu yaatoo mu rëy, Yàlla néew ko defal lenn lu may fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiru, mooy jéggalul sa borom subhanahu wa taala. Kon jéggalu Yàlla bokk na ci li ñuy waajale weeru koor wii. Noonu itam fexe ba say waxtu nga lootaabe ko, nga organiser ko, lu ko mooy dana dem maali foro. Maanaam weeru day jàll te doo yëg loo ci def, doo yëg loo ci def, ndax waxtu yi nga da nga koo lootaabe wut, da nga koo organiser wut. Maanaam heure bii ba heure bii lii laa ci def, waxtu waxtu lii laa ci def, da ngaa bàyyi noonu muy dem rek. Ak suñu jamono ji nga xam ne jumtukaay yi mën a fàbbee bari lool, ngay dugg ci groupe boo génn dugg ci beneen groupe, dugg ci jumtukaay yi nga xam ne daanaka rek cafka ngëm Yàlla, cafka jaamu Yàlla day dem, day jeex tàkk ci yow. Baax na de, du ma ne baaxut, ndax ci xéewal Yàlla yi la bokk, waaye nag lu ma ne lu bëree bëri fàbbi nag, lu bëree bëri yàq na. Rawatina Yàlla buñ nee am na ab yëngu boo xam ne dana am ci biir weer wi, ñu bëri danañ ko topp, nekk caa nekk nekk ba fàtte ne ci weeru koor la ñu nekk. Te yëngu boobee yaakaar naa ñun ñépp xam nañ ab jullit dara mënu koo fàbbi, dara du rëy fi moom. Lu mu war a def dana ko dem def ko, bu noppee jàll ca la war a def. Waaye topp mumbaay mi, topp xumbaay bi, yaxuuduun Fadarhum fi xawdihim yalaabuun wa kunna naxuudu ma alxaaidin. Mooy topp mbumbaay mi rek. Wa kunna naxuudu ma alxaaidin. Ab jullit day xam lan lay def ak lan lay wax ak fan la jëm. Loolu moo tax kenn du ko yóbbaale. Bokk na ci li ñuy waajale weeru koor mooy nemmee ko sa waa kër, xool leen ba xam ndax am na ñu ci am ay bori koor yu ñu wër yu ñu fayeegu tam déet. Di leen nemmeeku ndax ñi ngi naafila am déet. Di leen nemmeeku ndax ñi ngi tudd Yàlla am déet. Yooyu yëpp ñu bëri amuñ soxla. Wallahi da ngay amul njaboot ci kër gi te ñaar juróomi doom, juróomeeni doom, ay góor ay jigéen, yitte woo sax lan la ñuy def ci feeruñ defut, toppatoo woo loolu. Te sallaahu day bëgg nga booy dugg àjjana ñu duggaale yow. Te Yàlla day bam naan fegal leen seen njaboot gi, du ab xiif la wax ne ñu fegal leen ko, du aw mar la wax ñu fegal leen ko, waaye sawara la wax ñu fegal leen ko. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum, yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Bokk na ci li ñuy waajale weeru koor, yow mi nga xam ne ab jaaykat nga, yow mi nga xam ne ab jëndkat nga, nga posewu ci weer wi. Su amee ku joxe njëg goo xam ne jaadu na rek gaawal jaay. Yow itam bu ñu la waxee ndegam jëndkat nga, njëg gu jaadu rek gaawal fay. Salaatu la moo ñaanal ñaar ñooñu, moo ne Yàlla na Yàlla yërëm jaaykat boo xam ne samx la ida shara wa samxan ida baa, koo xam ne du fa nekk di waxaale waxaale bu métti. Bu yëgee ne li ñu ko wax comme njëg jaadu rek mu daal di fay moom. Kii itam bu yëgee ne li ñu ko jox baax na rek mu daal di jaay. Kooku yéen Yàlla xam ne ñu koy ñaanal Yàlla defal ko yërmande. Bokk na ci mooy nga waajale ko nag ci wut ay àndandoo yu baax. Baraana loo xam ne amoo ko ci biir weer wi, ay àndandoo yu baax rek ñoo la ko teg. Bokk na ci li ñu koy waajale mooy am mbégte lool ci ak ñëwam. Jullit ñi day ko xaroon seen xol yi, jullit ñi nga xam ne seen ngëm Yàlla wér na, ñi ngi am mbégte mu rëy rëy ci weer wi nga xam ne daa dëgmal. Weeru alxuraan wi nga xam ne léppam alxuraan la, alxuraan di jolli ci waxtu yëpp, ci waxtu yëpp ak ci jamono ju nekk ñu koy jàng, jàngoo xam ne daan su ko jàng ci weer yi des. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Jullit day bég ci ngëneelul Yàlla ak xéewalu suñu borom Yàlla. Bokk na ci nga xam lu àtte yi, góorgóorlu nag àtte yi taxul mu bari lool. La cay ay farata nga xam ko, la cay ay sunna nga xam ko, lan moo yàq koor, yan lañ sib ci koor, yooyu nga jéem koo jàng diggante su gàtt mën nga ko xam. Doomu aadama lu ko ñor rek mu xam. Bokk na ci itam tomb bu mujj bi mooy boo amee ay bori koor yoo xam ne yow yaa ko amee yow wala sa njaboot ko am, nga taxaw leen ñu daal di koy, rawatina jigéen ñi ñoom ñoo ci gën a sàggan ci bunt boobu. Laajal say soxna ne leen ndax yéen amu leen woon ay bor ca weer wee jàll, buñ ko amee nañ ko daal di fay. Mu ne Aïcha radiyallahu anha nee na man day daanaa am ay bori koor yoo xam ne daanaa jàpp ba nga xam ne mu ko mën a fay, waaye bu weeru ko weer wii nekk weeru Shaabaan yi ci laa ko daan fay. Kon nag Yàlla nu Yàlla sa borom dimbalee nu egg ci weeru koor, mu dimbalee nu woor ko nam ko santaanee, dimbalee nu taxaw ko nam ko santaanee, may nu kàttan goo xam ne danañ ci mën a amee ngërëmam ba faww. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Projet bi nag teg nañu xeer wu njëkk wi, duppee ko Daara Majaalis Sëriñ Moodu Rachid Njaay rahimahullah, di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA. Ku ci bëgg a participer, yoon wi mooy numéro ak compte banque yi affiché ci image bi.